Nañ leen fësal seen ak mbégte ci ñëw xalif général des mourides ci dëkk bi le. Sëriñ bi nag am na kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko fa ci jotaay bi.
Nooni lislaam ba ñuy fexeel Seyxi Bamba, def ko ci kam ngir tuxal doomi Jaara. Malaayika teew ngir dañoo sopp Bamba, ne dañuy jiima dimbali doomi Jaara. Maam bu safar fa teew ba génne fa Xaadim, naa ko Seyxil Xadiim wéyal man la Jaara. Maam bu safar fa teew ba génn fa Xaadim, naa ko Seyxil Xadiim wéyal man la Jaara. Di nga am ndam lu rëy ba del si ci réew mi, dekkalaat suna rey bi daa doomi Jaara. Ku fi am Seyxi Bamba, am soxna Jaara, wara sax naan Jaara.
Ginnaaw biñ jógee Xelkom, ci la délégation xalif général des mourides daal di dugg Kaolack. Bi ñu agsi ci entrée bi rek la ko mbooloo mu takku daal di dem teertu ji ngir ànd ak moom daal di dugg ci dëkk bi. Mu nekk convoi bu gudd boo xamante ni jaar nañ ci bërëb yu wuute ba ni ñu agsee fi nga xamante ni moom moo di ci Passoir. Passoir nag, Serigne Mountakha Mbacké Bachir ñëw fekk si fi ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Mbacké Abbas ak mboolem taalibey murid yi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni at mu jot dañ koy def, muy dem bale ji Poroxaan laatay màggal gi. Te lii sax moom moo ci doxoon ndigal Serigne Moustapha Mbacké Abbas. Lu ni mel nag, ren ji ñu defaat ko ci dimanche bi dëppoo 10 mars. Sëriñ bi nag ñëwaat doon feddali ak kóllëreem ak mbégteem ci Sëriñ Moustapha Mbacké Abbas ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni saa su ne mu koy def, ànd koog taalibey murid yi nga xam ne dañoo nekkee ci Kaolack. Biñ ñëwee nag, am na addi joo xamante ni Sëriñ Moustapha Mbacké jébbal na ko sëriñ bi ak cere yi nga xamante ni at mu jot da koy waajal ngir jox ko Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir ak mbuuraake yi, lépp jëm ci wàccaayu màggal Poroxaan gi. Sëriñ bi nag, mbooloo mu takku lool ñoom ñoo ko teertu ci Passoir. Ñoom ñëpp kenn ku nekk fësal sëg mbégte, waaye it yeesaat.